Ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox. Ma wax leen xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër yo doy na basta. Ma ni lu nu mel bëggatul koo gis ci réew askanu sunu gaal. Loolu la ñuy ñaan mu bañ a amati ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan maan baykat yi ak sàmmkat yi ci jëmi boppam, coow yi nga xamante ni mooy am di am ak amaat seen diggante, bakkan di ci rot la nu bëgg mu dakk. Mbir mu ni mel ci réew askanu sunu gaal gi lees war a ñaan la mu jeex, jël ci ay dogal mu dakk fini. Baykat ak sàmmkat, lépp looy wax rek lu mu doon Sénégal ngay wax, te kon ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Biir réew mi askanu sunu gaal gi lañu fekk baax, te nag réew mi kenn mënu koo xar ñaar. Guerre civile moom ci réew mi askanu sunu gaal gi daa mënta ne. Xam nga wax ji lu moo ku nekk na nga xool la yenu maanaa ci réew mi askanu sunu gaal gi nga di ko def. Maa la ko wax, boo ruuralee doomu aadama ci jëmmi boppam, waaw, say nag dugg ci aw toolam. Masta baal ma, jéggal ma, maa ngi tuub de, naa la may soow. Ay kàddu la yooyu boo ko waxee ak borom tool bi lee dina la comprendre, waaye bëgg a ruural nit ci ay toolam ba pare ëpp ko xadar, di ko jaay xol bu bon ak maa tey, mën naa yee fitna de. Maslaa ci la lépp xaj. Barki dem moo njaay ñi nga wax coowul sàmm ak baykat. Yëgle kaay gi naan maan am ko ci faatu ba dëkkub ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa dëkku Moussa mile mer ba futu laa wax, ndax faat gi nga xamante ne moom lañu faat seen ñayu xare wi lee. Yëgle kaay gi naan maan keneen faatu na ci ak cam ci coow li muy am moo digganteem ak borom tool. Borom tool faatu na. Box boobu di yëgle kaay naan maan kenn ci ñaar ñi nga xamante ne ñoom lañ doon wax ni ñoom la ñu gaañ, fekk leen seen tool, cor leen i jaasi te nu sant ngak, kenn ka faatu na. Moom ci hôpitalu Kaffrine la ñu ko dencoon, yóbbu woon ko fa doon ko fa faj ginnaaw xeex goo xamante ni moom la amal mook frère am ak ñu leen doon ruural ni ki le 5 janvier gi nu génn. Ci la xeex bu mitti amoon ci diggante ñii sant ngaag ak sàmm si sa tool ba. Yëgle kaay gi naan man ñàkk na bakkanam nii ci ay blessure am. Li métti na, doy na waar, àgg na ci lool. Guddik àllarba gi nu génn la faatu moom Babacar Ngaak. Ñu dem wax nañ ko démb, nee ñu soble bi ci jëmi boppam jël nañ ay dogal yooyu day tax laa la wax dootul duggati ci réew mi askanu sunu gaal bay dundee. Soble mbay la ñuy jëfandikoo, maanaam importation moom soble tubaab pare na, c'est fini. Gasi yuréet pëng jeex na tàkk, c'est fini. Jullik tubaab mani dootul fi duggati moom soble tubaab bi lee. Yëgle kaay gi naan man baykat yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jaaykat yi ci jëmi boppam ñoo jóg nag ni nguur gi waa lu nu mel bu nu ko bëggee dëgg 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 bëgg koo jëmal ci réew mi askanu sunu gaal, faaw nga wutal nu foo xam ne dinañ mën a jël la nga xam ne moo di soble bi di ko fa denc. Maa la ko wax, bu du loolu day fuus mbaa mu nëb de, te bu boobaa ndax dinañu mën a yor at ba at buñ ko dee denc nag dinañ ko mën di jëfandikoo at ba at. Soble du manqué ci réew mi askanu sunu gaal moo gën a wóor. Tey Tribune yëgle kaay mu naan ma dëkk bi métti na, dëgër na, waaye lu mu dëgër dëgër teewul gouvernement ngi ci jëm boppam ni mu daan doxee ci ñi fi jógee ak ñi fi teew ba nëgë ne ñooyam ni ñuy doxee. État bi sax ci jëmi boppam, train de vie am ci jëmi boppam changé wul. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de la République Sénégal ba nëgë ni dafa téyendi laa wax maintien agence yi nga xamante ne ay agence la ñoo ak ay yenn service yoo xamante ne dañoo inutile. Eh waay, nga xam ni maître Abdoulaye Wade am na lu mu ci créé woon, Macky Sall am na ci créé woon, te gisoon nañ ni lool ci jëm boppam day delloo réew mi ginnaaw, day indi ndóol, te ba nëgë ne mi ngi fi. Tribune yëgle kaay naan maan mi ngi recruter ay chargé de mission ci jëmi boppam, fàtte ni da am lu mu diggante woon ak sénégalais yi ngir rek yenn service yi nga xamante ne jëriñu fi dara ñu daal di koo dindi. Koppar ya fay dugg am na fu ma xaj ci réew mi ngir dund gi ñoŋ. Tribune yëgle kaay ni ma déedéet, dama lay fàttali ba tey am na loo xamante ni ba ndëgë ni ñoom it daa mel dañ koo fàtte te ñoo ko digge woon, supprimer lépp lu jëm ci ay fonds politique, daa mel des koo fàtte. Lu ci am ba des daal, économie bi ci jëm boppam des koo war a tee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxar bi ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko te naan ko nanu dimbali ñi nga xam ne ñoo yor économie Sénégal gi lee. Yëgle kaay gi naan maan jàppale leen, dooleel leen ngir rek muy ñoŋ. Waaye waaye suñu économie dañ ko war a tee ci suñu loxo, ngëp ko ba mu dëgër. Kon nag ñi ko yor te dëkk ci réew mi askan suñu gaal gi mën na nañ leen a dooleel. Lu ma la mën a xamal daal moo di ca trésor am na ñum fa tabb ñu yees peq. Moom président de la République Sénégal ñàkkul ne am na ñum fa dàq itam. Waaye waaye doomi nit nu ni mel la demee. Yëgle kaay gi naan man du xam nga kiwin biis waykat tabb nan ko moom itam. Ay waay ay waay, kan lay waxal? Kan moo tax mu signé convention bi lee? Yëgle kaay gi naan man lii moo jara laajte. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye signé na aw convention diggante askanu sunu gaal ak Maroc lu jëm ci wàllum yoon jub-jubal. Maa la ko wax, mbirum justice. Waaye bis buñ fa yeggee, képp koo xamante da nga faa nekk luubal xaalisu réew mi askanu sunu gaal, ñu mën ni la ciix teg la ci yoon. Ngir Sénégal ak Maroc jëflante ci wàllum justice signé nañu ko de. Yëgle kaay gi naan man ñu baree ngay laaj naan waa mbir mi ana lan moo ko waral? Est-ce que du président Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askanu sunu gaal a tax ngir bu saan wi dalee ci kaw mu man koo ngoy signé lu nu meer ngir moom? Nañu wax ci mbirum Farba Ngom. Yëgle kaay gi naan man coow de leen ci nemmeeku lu ni kur, lu yéeme, lu doy waar, lu am doole, lu ponkal.
Lu ngande ca Assemblée nationale. Maa la ko wax de, député yi nga xamante ne ñoo ko fa nekkal moom Farba laa la wax, mayewuñu dara, toujours rien nada. Ah waaw, niki aljuma gi ñu jëm lañ ko fas yéene teggi de mbalaanum kiiraay ma. Takk wàllu taxaw naan duñu ko nangu de, déedéet. Grand panel yëgle kaay naan man ñoom sax nee ñu dinañ saisir CEDEAO ci mbirum Farba mi lée cey mi mbir Farba Ngom dép ay awakam daal ko te di ko layal. Yëgle kaay gi naan maan ku ci mel ni maître Youm, maître El Hadj Diouf, maître Aïssata Tall Sall. Maa la ko wax, maître El Hadj Diouf sax ca ña koy jàppale, ñoom daal gis nañ ni li ñuy def Farba mi du leen lu dul bëgg koo jaay doole. Maître Omar Youm naan ñett ci ay sociétés yi Farba Ngom fi ñu toll nii tembe ña ngi ko commencé enquête, ndax day fay impôt, day fay lii ak laa, ndax suuf sa baax naag baaxut ak yooyu. Ñoom la ñu gis ni mbir mu nu mel ak jaay doole dëgg la, xoxatal dëgg la, ak doxe yëgata la mbaa def lu la neex. Yëgle kaay gi naan maan ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef lànk kandaar ni mbir mi ci jëmmi boppam lépp teg noonu ko ci aw yoon. Ñun daal waa Pastef ci suñu jëmmi bopp danoo weexu dunq rek, coow lu nu sos njàmbaas ñu ci, waaye ñun suñu yoon nekkul ci diggante Farba ak justice. Ala ko wax Barthélémy Toye Dias. Yëgle kaay gi naan maan démb génn na ci mbedd Dakar, jaay jal joobi doxantu ca marché Sandaga ak dari daal di koo xaaj ni ko déedéet méteb sàmm bul dem, li ngay def ni xam nga ni ci lu mbokk ci trouble à l'ordre public dëgg la bokk lii ko dëpp. Kaay ma wax la ci réew askanu sunu gaal, li ma la mën a xamal mooy mbirum 700 millions yi, mbirum Tabaski Ngom mi boo sàgganul den ci jàpp ñeneen. Coowul 700 millions lii kay, kaay rek, kaay rek, yuuxu dina jib fun ko foogewul de. Mame Boye Diao yëkkati ay kàddu naan Adama Faye ak Demba Dia nañ ma dampe 500 millions ngir tuuma yi nga xamante ne moom la ñu jëloon gàcc ko sama kaw. Ay waay, lu ci am ba des daal mooy le 12 février moom lépp dina leer naa ñu ne aw bëccëg. Presse bi taxaw jàkkaarloog état bi ni leen ñun dun seen ay adversaire, déedéet, ñëw leen ñu dëju toog waxtaan laa la wax, waxtaane ko. Maa la ko wax, sonn nañu, lott nañu, tay nañu, damm nañu, bu nu waxtaanee juboo, kaay leen nu waxtaan. Ay ca ñu dem wax ci wàllum yàq jiital gi Pape Matar Sarr blessé. Yëgle kaay gi naan man Sadio Mané yëkkati ay kàddoom naan Al Nasri, Al Nasri ci jëmi boppam falaa ne te falaa bëgg a toog, falaay football. Moo ndax transfert day am? Sadio Mané ne déedéet, Al Nasri baax naag man maa ngi baax. Maa la ko wax, sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel également. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Seen booster naturel la moo leen doon may revue de presse bi. Macha Allah, booster naturel di garab gi nga xamante ni dafa baax lool ci néegu sëy, di la dimbali bu baax ci néegu sëy, di leen dimbali bu baax ci néegu sëy. Waa papa papa moom kay jëf, ah baax na, jëfandikoo ko tawféex la, ndam la. Maa la wax lii, moom booster naturel mii booleel ak sa meew wala sa dute rek, boo ko naanee day 30 minutes avant ngay seq. Ah, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mi nga ko ayca gaa ñi. Serigne Abdou Salam Sarr ca Maroc nan ko waajal, bëggee ko bu baax a baax, di bëggee toute la famille, di bëggee bu baax a baax staff bi yëpp. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Bàyyi daam njëre sama xarit, maa ngi kaa nuyu di ko biggi arda ñoom ñëpp rek, Cheikh Saad Bouh ñëpp rek, ñëpp. Ah waay jaw xaadim ñëpp, maa la wax lii, xam nga lim gi laa doon bañ. Ok, waaye ñëpp bëggee naa leen si mbuleexu ba ci ñoom monsieur le maire rek, ñëpp rek. Ajo mbokk yi nag, ñu jaajëfal bu baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ca pirum ndëri jaxate, sama ambassadeur ca pirum ndëri ñoom. Ah, bëggee bu baax a baax waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waay ne di ma teewlu rek, ñu lay jaajëfal. Mbokk yi, ñu dem directement ci classement waaru bi. Waaw, classement waaru bi caatatat bu dem bi de moom am nañu ci jooy, am nañu ci jooy, am nañu ci jooy, am nañu ci jooy caatatat. Ayca mbokk yi, kon ñu dem directement attaqué xalaasement waaru bi. Mbokk yi, ñu dugglu directement ci xalaas bi. Démb déglu nañ borom tool yi, waaye tey dañuy déglu ñi ñu jàpp ni ñoom ñooy borom sàmm si. Waaw, léegi nag ñoom li ñu mënul nangu mooy lan moo tax lu xew rek ñu ni pël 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 pël. En tout cas coowul waaso moom soxla wunu ko ci réew mi, askanu sunu gaal nañu ci dimbali. Soxla wunu coowul ethnie, pël, wolof, séeréer, joola, tukulóor, manjan, ñëpp, mandeng, ñëpp, bambara, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Sénégal ay Sénégal, Sénégal la ñu am. Ok, bu fi kenn indi coowul waaso, soxla wunu ko. Bañ nañ ko sax ba bu ñuy wax ñun dañ naan sàmm bi wala baykat bi, waaye duñ tudd kii wala kaa nay leer. Aja mbokk yi, kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu. Démb Thiès Info doxantu na ba ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu taalal seen dëkk, wax nañu tamit ci mbir mi.
Li ñuy wax mooy gis nga lii mënatuñu ko tolérer, mënatuñu ko supporter. Bu kéwél deexee ci àll bi rek ñoo ne nañu taali kër Pël yi, pour lan? Loolu yoon dina ci liggéey wala ñun dinañu ci liggéey, ndaxte duñu nangul kenn nag suñu njaboot gi. Kër boo fa duggee am na màggat, Am na xale, am na jigéen bu wérul, am na malade boo xam ne daaw ba léegi mu ngi tëdd. Kër boobu boo ko buggee taal, lan ngay wut, lan nga bëgg? Te munoo wax diw moo rey diw. Bu fekkee ne dañu xam ku dëkk ci kër gi, ku rey waa ji, nañu wax diw moo ko rey, moo tax ñu saal seen kër.
Mais lan moo tax ñoom ñu ñëw rek daal di ciblé maanaam kër gi nii?
Loolu moo ma jaaxal.
Mais itam dégg nañ ci ay kàddu ñu ne kat yenn saa yi am na ñu leen doon tëkk ñoo xamante ni ci dëkk bi lañ dëkk, ndax loolu dëgg la?
Man di wax dëgg Yàlla, tëkkuwantuma ak kenn, gisuma ku tëkku. Li ma gis mooy toujours affaire suuf laa fii gis.
Mais ñoom mbirum sàmm lañ wax.
Fandène dafa am nu mu bindoo. Fandène mot na 36 villages wala 34, bu ma juumul.
Ak ay koñ yu nekk biir Thiès.
Dégg nga? Am na fourrière. Chef de village Kër Mame Maram, fourrière bi ci caabi ci poosam la nekk. Man bu ma jàppoon ay nag yu ma ruural, moom lay laajte caabi fourrière bi, parce que man ak moom ñoo ci bokk yem. Kon ñoom bu loolu amee, bu ñu gisee ku ruural, du ñu jàpp jur gi yóbbu ci fourrière bi, bu fay motee ñu fay ko mu jeex, wala bu ëppee foofu ñu yóbbu ko tribunal mbaa ñu yóbbu ko fu gën a kowe foofu ngir borom dégg bi am déggam. Lan moo tax rek ñuy song suñu kër yi toujours? Lan moo kew? Lan moo tax? Wala dañu bëgg li nekk ci yeneen réew yi, dañu ko bëgg indi fii?
Muy lan?
Muy affaire xeex ethnie. Affaire xeex ethnie, yéen daal ay Pël ngeen. Boo déggee seeni vidéo, ñun toujours ñu rey Pël. Yow dégg nga li xew commune Gassane. Xale bi ñu tiire bal, ci loxo yaayam la ñu ko tiire bal. Est-ce que dégg nga nit wax Olof yi lan def nañu nangam, wala Séeréer yi, wala Mankaan yi, wala Njaaga yi? Benn Pël la ñu rey, rey nañu ko sa, dañu ko tiire bal. Waaw, léegi yow ñi ñu rey Dakar, fekk leen ci appartement, ñooñu ay Pël lañ. Lu tax waxuñu rey nañu ñaari Pël? Lu tax ñu wax ñoom rey, ñoom di ñu wax ne rey nañu ay waay, rey nañu Aziz Dabala, rey nañu nangam? Lu tax waxuñu rey nañu ñaari Pël ci seen appartement?
Te bu doon Pël moo rey?
Bu Pël reyul sax, bu amee ku dee comme nii, ku dee kamoo ko ko rey, ñoo ne Pël moo ko rey. Pourquoi? Loolu la ñu mënatul maîtriser.
Léegi nag, pour maanaam régler lii, selon vous, lan moo war a régler jafe-jafe bi mu jeex tàkk ci réew mi?
Ki ko war a régler mooy yoon. Boo baxee yoon, kër gi matériel la, kaalis la, lakk nañu ko, ñi ko enquête yi jàppa ko, enquête ko, bu ñu gisee ñi ko def ñu teg leen loxo, ñu enquête, bu ñu gisee ki rey waa ji, ñu teg ko loxo. Bu beneen ne bu nit déggee ne pitax dee na, dina xaar bi mu xam lan moo rey pitax bi.
Dafa am kuñ jàpp fii ci dëkk bi ci jamono bi?
Gisuma, déggum, gisuma kuñ jàpp.
Newuñu am na kuñ ci dóor ba gaañ ko?
Indi ñu fi benn tur, indi wuñu fi benn tur ñoo ne diw moo rey diw. Benn tur dégguma ko, dégguma ko bokk.
Ndax pare ngeen pour dox ay tànku jàmm diggante ñaari, maanaam ngir ñaari dëkk yi instant bi, maanaam kii faatu faatu na, est-ce que pare ngeen pour itam waxtaan ci ñaari dëkk yi?
Musul ñàkk jàmm. Ñun ci jàmm rek la ñuy dox. Bu ñu gisee koo xam ne kii mu ngi indi jàmm, ñu bokk ak yow jàmm. Bu nit indee ay, ñu won ko yoon. Bu ci yoon liggéeyul, ñu liggéey ci.
Kàddu gu mujj gi mooy
Maa ngi lay jarajëfal ci jarajëfal di ci taxawaay bi. Xam nga kuy wax, yaa ngi nekk ci nakar, ñoo ngi la yàkkal, doo mën a wax lu jub. Waaye li ma lay wax, ma ko lay yóbbante ci kii yor réew mi. Nañu xam ne président Diomaye ak Ousmane Sonko, problème suuf bi nekk ci commune Fandène, nañu ko régler. Bu ñu ko réglé wul, kenn xamul fu muy yem. Suuf si, suñu suuf, bakkan lañu ci teg. Balaa nga koy dagg de ko jox keneen, wala de ko may keneen, wala de ko jaay keneen, dangay jóggi suñu bàmmeel nga soog ko def.
Bi ñu affaire bi, bi mu amee, man ba ñu ma woowee ci saa si ñu wax ma ko, ci laa woo commandant brigade bu Fandène. Ma xamal ko ne dañu ma woo, am na ay nit yu dugg ci sama dëkk, ñu ngi attaqué foofu, ñu ngi taal, te man xawma lu xew. Man nag dama génn, mais dañu ma woo wax ma ko, maa ngi delluwaat. Mu ne ma si man dégg naa ko, après man maa ngi nii ci yoon bi, may dem foofu. Surtout man fii laa dajeek moom. Waaw.
Jot ngaa dégganteeg chef de village bu Kër Momar?
Non, non, depuis bi mu amee démb jotuñu déggante. Woo naa ko nag, parce que man maa ngi ak numéro am. Boo góor googu dañuy léeg-léeg yëpp dañuy déggante téléphone, mais bi mu amee démb ba ay heure ngoon, jéem naa ko woo téléphone pour ma déggu ak moom, mais mënuma koo jot. Ju benn may wax ak yow, munuma mujjuma déggante ak moom téléphone.
Tey jii situation bi tàng na, ñoom jël lépp ne kat yéen a ko def.
Ban taxawaay nga ci nar a am en tant que kilifa dëkk?
Ban taxawaay laa ci am? Léegi affaire li am am na. Ñoom ñëw nañu attaqué, def nañu li ñu def. Yoon ñëw na, def na liggéeyam, def na enquête. Depuis boobu ba tey yoon mu ngi, autorité yi nekk ci yoon yëpp ñu ngi jaabante fii di def enquête, di xool, di def seen liggéey. Te man jàpp naa ne lépp lu ci nekk, boo ñu ko bàyyi ak yoon, yoon dina ko leeral.
Ndax am na kuñ ci teg loxo?
Non, non, tegaguñu kenn loxo fii ci village bi, wala man dégg guma ko, yëg guma ko bopp.
Ñaawteef yi fi am, yaakaar naa ñëw fekk kërub lëmb, ay néeg nga taal ko, am matériel ak koppar, ndax da ngeen di bàyyi loolu mu sedd?
Ah, loolu moom li ma la wax sànq rek, en tout cas mu ngi ci loxo yoon. Lu ci war yoon, lu ci war rek naka yoon def. Lu ci war rek naka yoon def. Loolu rek laay wax.
D'accord.
Comme civil, amoo droit fajal sa bopp. Lii keew keew na, àgg na ci autorité yi mu war a àgg, ñëw nañu, constaté nañu, gis nañu. Ñu ngi ci seen liggéey. Man le ma jàpp nañu ko bàyyi ak yoon mu def liggéeyam ba li ci war yoon dina ko def.
Saa su nekk rek nee nañu day am problème bu am diggante sàmmkat ak baykat, ndax itam loolu moo war a nekk problème bi tax tey jii nit faatu, wala dafa am leneen lu làqu ci ginnaaw?
Ah, man kalaatuma loolu nag. Parce que béykat ak sàmmkat moom naka jekk, man samay at bariwul, mais ba ma juddoo ba léegi fii laa fekk nag sàmm, fii laa fekk béy. Léeg-léeg du fii rek, fépp ci àddina la wala fépp ci Sénégal, léeg-léeg yëpp sàmmkat ak béykat dañuy laalante. Mais même loolu musuñu jote suñu digganteek ñoom bi ñu egga ci fu ñaaw. Léeg-léeg jur rëcca ruur, ñu jàpp ak tey fourrière, bu boromam ñëwee di waxtaan ak borom tool bi, boo ko munee baal mu baal ko, boo ko munul baal da koy fii mu fay ko, yóbbu juram, affaire bi jeex.
Mbirum suuf itam tudd nañ ko ci.
Mbirum suuf, waaw, mbirum suuf moom, lii lu jiitu lii, mbirum suuf bare na fii ci village Mbayeen Peul. Parce que fii ñun fii la ñu sosoo, suñu maamaati maam ñoo sanc dëkk bi. Ñii fii la ñu judd, amul benn tey kenn ku nekk ci commune Fandène ko la mën a wax ne village Mbayeen Peul année sangam la ñoo ko sanca ci sama kanam. Amul benn village boo ko mag fii ci Mbayeen. Li fi dëkkal séeréer, dëkkal fi wolof, dëkkal fi njaago, dëkkal fi bambara, loolu moo fi dëkkal Haalpulaar.
Ngir régler problème bi, fan ngeen di aw?
Ci yoon, ci yoon rek la ñuy aw.
Yan kàddu ngay sànni njiitu réew mi?
Ah, naka yëg, parce que lii ñaaw na ba fu ñaaw yem, métti na ba fu méttit yem, parce que kenn ku ne sa kër nga am, sa alal, sa doom, sa njaboot yëpp ca sa kër la nekk. Boo kiyee nga dem sa soxla, sa matériel yëpp sa kër nga ko bàyyi. Léegi nag ak lu mën a keew, boo sam nit ndekkee ba suur wala mu añ ba suur, jubalewul dara lu dul dem sa kër rek taal ko, yàkka sa matériel wala faagaagal sa njaboot wala sa màgget yoo xam ne mënuñu dog, mënuñu wax. Loolu moom maa ngi ñaan état na ci jóg taxaw, parce que comme civil amul droit fajal boppam, loolu état maa ngi koy laasi lu ci gën a gaaw na ci taxaw. Ndax lii mu ngi bëgg bari ci réew mi. Boo déggee tey te kër Pël rek la ñuy taal nag, ma wax laak musoo dégga ci histoire fu Pël am problème ba waa Pël gi ñoo ne dañuy taal dëkk bi. Loolu man déggaguma ak gisaguma ko ci benn histoire. C'est pourquoi fii Sénégal lu mën a kiiw ci àll bi rek ñu attaqué kër Pël, ñoo ne dañu koy taal. Loolu nag na état seet loolu lan moo ko waral.
Lii lañu sama mbokk yi bëgg a xam lan moo ko waral. Mbokk yi nag, à vos claviers, ñu waxtaan, commentaire ci itam da ciy baax. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, sottil ñu jàmm, dottil ñu jàmm saa su nekk ci réewum askanu sunu gaal. Gudd fan ak wér ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.